Youssou Ndour, mais pay-per-view, Gaston, ñu bëri dañu jàpp ne mi ngi yàq charme làmb. Parce que nit ñaa ngi nii, ku combat bu magee ni quand même Bombardier Balla Gaye numéro 2, mënoo koo seetaan en direct lu dul ci rajo yi nga koy déglu wala yenn saa yi pirate yi xanaa ñi koy seetaan. Est-ce que jarul ñu taxaw ci seetlu quand même, yéen ñi nga xam ne ay promoteur?
Non, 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 jarul taxaw. Lépp début boo gis day jafe. Dañoo bëgg a xamal nit ñi rek que culture fay sénégalais daf ko war a am. Il faut ñu am culture fay. Gratuité dafa xew yi sax ci monde bi, xewatul fenn. Dans tous les pays du monde, pay-per-view dafa am. Ñun ñoo ko mujj.
Coupe d'Afrique baa ngi ñëw, amul.
Mais ñun ñoo ko mujj a door. Non, ñun ñoo ko mujj a door. Ñun ñoo ko mujj a door. Coupe d'Afrique du affaire privée, kii affaire privée la. On a perdu beaucoup d'argent, dañuy ñàkk xaalis. Man tëgg naa fi làmb 92 ba bi may bàyyi làmb, teyuma ko sax, dama daw parce que bari woon naa ci ay problème trop yoo xam ne mënuma toog sax di ko wax.
Te loolu nga ñëwaat de.
Waaw, peut-être teewul ma ñëwaat. Nattu yàlla la. Xam nga kiy naan sàngara sax neexul ay mbokkam, mais nattu la bu ko yàlla teg.
Nattu ta poos bi du.
Non, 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 nattu yàlla la, parce que li taxoon ma bàyyi affaire pay-per-view la ñuy wax, dama ci ñàkk alal, ñàkk ci samay lu ne ba mënatuma woon a supporter ba dem dellu siwaat naa. Système pay-per-view am na, nan ñaan yàlla bañ cee ñàkk nan ci ñàkkee woon bay demat.
Nan la la rapportel pay-per-view système bi?
Mais dana allégé lu bëri, parce que tey ñi toog seen kër pour ñu seetaan dañuy fay. Li ñu war a def mooy jéem a tàmm nu ñuy manipulation bi, ni ñu tàmmee di manipuler ay WhatsApp, ay Instagram, ay yëpp. Xam nga xamuñu ko woon, mais léegi ñëpp ko xam, miin xam ko. Nit ñi il faut ñu commencer di miin loolu. Dana metti lool ci début bi, mais il faut ñu commencer.
Mais boo jëlee combat bi passé, ñaata nit ñoo abonné wu ci plateforme?
Bari na.
Ñaata?
Bari na, Ça fait plus de 100 000 personnes, hein.
jox ay chiffres quand même. 100 000 personnes.
Oui, 100 000 personnes yu fay.
Ñaata?
Am na ñu fay. Par exemple ñi jaar par Orange Money, 5000 francs la ñu fay. Ñi jaar par carte bancaire, 14 euros 99 la ñu fay.
Loolu de moom fay nay mbër moom.
Ah waaw, fay dana tane.
Non, mën nga dindi masque bi, c'est pas
Waaw, d'accord, damay moytu kii bi rek, xam nga affaire bi léegi.
Dëgg la, rawatina Chérif moom, de toute façon distance bi yaatu na seen
Daje non, daje na ay centaine de mille ca làmb ja ko, donc c'est pas grave.
Centaine de millions, 20 000 places.
20 000, 20 000 places. Mais quand même loolu, est-ce que sponsor yi fi nekkoon nag fii, télévision aussi, ngeen xoolaat naka leen def ngir làmb quand même delluwaat fa mu nekkoon? C'est vrai que yéen a ngi ci gis seen bopp, mais sport bi.
Mais yéen télévision da ngeen a bëgg liggéey gratuitement rek, nangu leen dugal dara ci làmb.
Mais xoolaat leen partenariat bi.
Ban partenariat? Partenariat dara, da ngeen di satisfaire le public, bëgg satisfaire seen i truc di xëccoo vues yi, te dugalu leen ci, bëggu leen ci dugal dara, bëggu leen ci dugal dara.
Kon du ngeen ko bàyyi, pay-per-view bi du ngeen ko bàyyi?
Non, duñ ko bàyyi, man de du ma ko bàyyi, fas yéene moom. D'ailleurs dama koy gën a améliorer sax.
Léegi man li ma bëgg a laaj mooy, sëñ bi Mbengue, gis nañ ñoo xamante ni dañuy assister ci combat bi, ñoom dañuy nekk di def ay live ci Facebook ak yeneen yu ni mel, ndax loolu du leen porter préjudice?
Ñoom ñëpp la ñuy bloqué.
Wala da nga leen di bloqué?
Tey dem ba tey ñu ngi woote.
Ah.
Ñi gën a siiw ci live ñëpp bloqué nañ leen, ci dañ leen di porter préjudice. Su fekkee ne nag bàyyi nit ñi seetaan, loolu ñu def par sàcc la, c'est du vol. Sàcc la, dañ ko tuddee tout sàcc.
Ñay seetaan nag, ñi seetaan live ba.
Ñi koy seetaan, mais parce que comme gis nañu live gratuitement, ñu profité seetaan ci, mais ki koy def, ki koy diffuser mooy sàcc bi. Moo tax ñu bloqué leen, ñoom ñëpp ngi bëgg a dee fi ñu toll. Ci am na ci ay chaînes yu mag yu fi nekk yu ñu bloqué, du ma tudd seen tur.
Non, ay particulier laay wax sax, ay nit
Même live, même
Ay chaîne
mu ngi mel ni man mii rek ma nekkoon ci làmb ja ca stade ba, yor sama téléphone. nekk ci live ba di di filmer tam.
Dañ lay bloqué. Dañ lay bloqué. Bloqué nañ ci yu bëri.
Mais loolu ci instant T bi ba combat bi doon am, loolu am na lu mu leen indil ci ay yàqu-yàqu, préjudice am na préjudice, n'est-ce pas?
Préjudice.
Voilà.
Te ko mën la tôt ou tard danañu, début dafa difficile.
Non, y a pas de préjudice amu ci. Gaston kay li mu wax ni moom la.
Xam nga ku nu bloqué dootoo dellu beneen yoon, dootoo ko def. Su la bloqué 6 mois, un an, parce que depuis le 4 avril am na ñu nu bloqué woon, ba léegi kenn débloqué wu leen ci ay chaîne, ay sites yu baax. Même Sénégal, dégg nga wax Sénégal, mbaa na ma baal àq sax, ñooñu samay partenaire la.
Bul tudd site ne rek, am na ay site way.
Non, ay sites yu non, site yëpp. Man site sax dugg sama lam, parce que dama amee sama ñaari site. Man maa moom Post Afrique, maa moom gastonproduction.com.
Léegi am nga sa chaîne YouTube.
Waaw.
Mais di
ci guddi gi su làmb ji tasee, may man rek maa am priorité génne ko ci sama chaîne YouTube. Ba pare beneen télévision so partenaire soo koy génne.